Xutba bi tey jii ñu ngi ko tënk ci li nga xam ne moo tax a jóg weer wi, ndax sunu Boroom dafa wax ne: "Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaqun." Mu ne maa ngi leen di farataal ci yéen ni ma ko farataale woon ñi leen fi jëkkoon koor. Nee na bu ngeen ko defee mën naa am ngeen egg ci ragal Yàlla. Kon looloo tax a jóg koor. Moo tax xutba bi ci ragal Yàlla lañ ko tënk, waaye soññee nañu ci moytu bàkkaar yi, moytu fen, moytu taqal deru jullit. Te xam ngeen ne suñu réew si wàllu média yi day mel ni loolu bari na fi lool. Ñu ciy soññ suñu bopp, di ci soññ suñu bopp jullit, ñuy moytoo taqal deru jullit, di nëbbalante ay ñaawteef. Te ku xamal sa moroom lu baax, lu mu néew néew, nga wax ko ca kaw. Bu loolu weesoo, tënk nañu xutba bi ci ragal Yàlla. Wax nañ ci xutba bi ne yonent bi nee na ku ragal Yàlla, Yàlla xamal la. Ku bëgg wërsëg, Yàlla jox la boo ragalee Yàlla. Ku bëgg jànnata, àjjana, boo ragalee Yàlla am ko. Waaw, cohésion sociale bi muy jàppoo gu askan gi war a jàppoo doon benn tey dimbalante. Loolu Soxna Aida mu ngi ciy liggéey. Moom nag ay ab liggéeyam nekkul ay action sociale ni ko ñu bari di fooge. Niru na ko nag, waaye moom liggéeyub Serigne Touba la yor, liggéeyub Sëñ Béthio la yor. Ndax Sëñ Saliou mooy liggéeyloo Sëñ Béthio ba Sëñ Béthio rafaatale ko liggéey boobu. Mu ngi jéem a jàppale nit ñi kem seen kàttan, waaye nañu xam ne loolu liggéeyub Sëñ Béthio la, du ay acte social. Yorul association caritative boo xam ne li ko tax a jóg mooy ku am nangam mun dimbali la. Moom day du tàng xam lu kenn ci lu mu mën, waaye nañu xam ne loolu liggéeyub Sëñ Béthio la, bokkut ak ay acte social.